Fii on est tous dans le même bateau. Te xoolal, ku noppi rek complice nga. Voilà. Maintenant nag, un petit conseil, monsieur Sonko, ndax gis nga lii nii nii, man personnellement j'avais vu venir. Message naa la ko, message naa ko sa soxna, message naa ko Ngagne Demba Touré.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Mooy Abass Fall. Xaw ma ndax jot nga seem jotoo ci, mais man naru moon génn wax si gëm yow waxoo, parce que nag booy jàppale nit day fekk nit ki jël responsabilité am wax sénégalais lu xew. Waaw, président Diomaye nag, man xam naa ne nit ku baax nga, mais gis nga mbirum nguur dafa doy waar. Président, la nga jàng-jàng ma ko, la ma xam xaw ma ko, mais dafa jot nag tey ngeen nekk ay jullit, ngeen nekk ay croyant, te ngeen respecté ñi nga xamante ne ñoo leen voteel, parce que tey dëkk bi nit ñi toog sonn, yéen ngeen yoon. Kon kay jarul woon kon ngeen di xeex ki fiy jóge, parce que bu nekkoon tey da ngeen bëggoon continuer, da ngeen bàyyi woon ki fi nekkoon nekk fi tey doxal, ñu jàmbaarloo ak moom ba fu mu yem neex. Mais tey nit ki doo ñëw ànd ak moom ngay xeex mbir, ngeen am benn divergence rek, benn problème boo xamante ne yéen a xam lan la, waxu leen ko Sénégal, mais bu nekkee seen problème dafa engagé sénégalais yi, ngeen toog. Mais tey nit ki doo ñëw ànd ak moom ngay xeex mbir, ngeen am benn divergence rek, benn problème boo xamante ne yéen a xam lan la, waxu leen ko Sénégal, mais bu nekkee seen problème dafa engagé sénégalais yi, ngeen toog rayante ci ñii. Kon xam ngeen ni xoolal yéen ñaar la de, mais jàppale ni ba sénégalais bu nekk ba Fuuta ba Tambacounda ba Casamance dina ko yëg ci biir xolam. Waaw, dina ko yëg ci biir xolam. Ñun nag Sonko bu joxoon ne yow a yow nga accepté ne yow a ak loo ñu wax ak loo ñu xamul ak ñooy waxal ak ñooy waxalul, ñooy waxalul. Kon loolu yëpp, président, je pense que aujourd'hui da nga war a def taxaw seetlu, xool ñi la wër ñan la ak fu ñu teg.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Am sa leaderu xol, ndax président Sonko mooy sa leaderu xol ak loo mënta def ci parti bi. Sénégalais gisuñu loolu. Xam nga lu ñu gis? Ousmane Sonko mi porté projet bi, ñëw tey nekk premier ministre aux yeux de tout le monde, war a mën a doxal. Ngeen saltel deru Sénégal à l'échelle internationale. Africain yu amoon rêve pour jàppale leen wala mel ni yéen, ngeen xoolal, ngeen broyer li nga xamante ne mooy seen espérance, seen rêve. Et laissez-moi vous dire une chose: Yàlla moo leen fi teg te mu leen di seetaan. Si vous pensez que vous allez gouverner seul, vous vous mettez le doigt dans l'œil. Man Ndeye Ndack Touré, je prends Dieu, Allah subhanahu wa taala, en témoin, je prends les hommes en témoin, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne jug nga pour Sénégal suux, yaay suux, yaay suux de, parce que Allah a déjà établi la balance te du ci dellu ginnaaw. Kon nag, lequel de ces bienfaits allez-vous nier? Loolu lay xaar ngeen tontu ma. Waaw, Ousmane Sonko nag, faites preuve un peu de voilà, de recul, faites preuve de grandeur, parce que lii boo ko toppee rek sa jikko ñaaw, te xam na xamee nañ la ci xët-xët. Instant bi nag xoolal, dafa jot mu am ñoo xam ne da nga leen di gën a déglu, te bul déglu seulement waa Pastef, parce que Pastef ils sont fermés ñenn ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Vidéo bi nag du gudd. Waaw, vidéo bi du gudd. Ah, juste rek pour alerter coalition ñamu mbaam, coalition comment dirais-je, ahlu saytaane, jiite ko ki ko jiite di Karaba la sorcière dëgër musoor. Dafa am ku ñu woo sànq.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ni ma man de waa coalition bi dañ maa woo, te buñ la woowee li ñuy bëgg a dëgërale seen waxi coalition mooy dafa am turi responsable yu bokk biir Pastef yu ñuy tudd ci naan leen ñoom sax bokk nañ ci biir coalition bi, uniquement pour mën a laytaay seeni wax. Te man de wax dëgg Yàlla, man ñaar ñun ci tudd muy Fadilou Keita ak Dame Mbodj, man gëw ma ko. Waaw, man personnellement gëw ma ko, mais ñi nga xam ka nga xamante ni moo woo waaja di ko ko wax, loolu la ko wax ni ko Fadiloo ngi ci, Dame Mbodj a ngi ci, kon ñëw leen ngeen bokk ci coalition bi. Man nag damaa yoratul numéro Fadilou, jox yoroon naa ko, mais sama téléphone bee ñu sàcc ci la nekk. Sinon man maa doon woo Fadilou Keita en personne wax ko ko, bu ko defee moom mu lijjanti loolu, parce que nit ñaa ngi war di yàq daram ci wax jooju. Dame Mbodj moom man gaw ma ni bokk na ci. Yor ma numéro bi, ku ma ci yoroon sa numéro du ma def vidéo bi. Maintenant nag ni koy defee ñii di ci tudd ñii, mën nañ cee tudd yeneen responsable yu nga xamante ni si xëy na yëguñu tinuñu li nga xamante ni mooy moo nekk di daw. Waaw, vidéo bi nag ku ko jot jottale ko Fadilou Keita, parce que nit ñaa ngi wër ci nee nañ ci coalition boobu lañ bokk, te bu naan la ñëwal bokk ci, danaan dañ lay limal tur yi ñi bokk Pastef. Man ñaar ñi lan ma limal seeni tur, moo tax ma def vidéo wax ko ci. Buñ ma limaloon keneen ni dama naan tudd nañ ca keneen. Kon nag Fadilou na lijjanti loolu. Man de personnellement bu ma woowee ma jox ko numéro ki ma woo. Waaw, man bu ma woowee ma jox ko numéro ki ma woo. Waaw.
Kay donc nañ lijjanti loolu. Bu leen fi nekk nag, bu ngeen amee seen coalition, amoo leen nit ñi, bu doon bu leen fi fenal kenn. Waaw, bu leen fi fenal kenn naan diw mi ngi ca ak diw ma nga ca. Ñi ngeen di wax kenn nekku ca.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Waaw, mais daal lii moo fi jot a xew.
Diomaye ak Pro Diomaye, le président Diomaye et le président Ousmane Sonko. Actuellement man dama ne démb ba tey, ça fait 3 jours sax maa ngi bëgg wax, mënuma wax, mais là je comprends plus affaire de Diomaye bi suivre Pro dem désabonné, mel ni affaire de gaminerie. Man je me dis pas que on dirait que c'est pas le président qui n'a pas qui a été élu yaa bu génn prison nii net. Pro jiital ko, jël micro bi ne kaay leen ma présenté leen kii mooy président Diomaye. Est-ce que vous vous imaginez? Parce que Pro bu nekkee Ousmane Sonko bu nekkoon ko ingrat, da doon wax damay téye dëkk, damay jël kii force. Te jamono jooju noonu bu waxoon ne force damay nekk président, li mu leen di wax ni loolu dee ci tali bi dina bi, ndax temps yi booy topp nañ ko, nit ñi bëri na. Le président Macky Sall dëgër na bopp te xale yi duñu woon bàyyi, mais il a lâché prise, mu ne yow numéro 2 taxawal ci kanam. Et c'est pour une première dans demal wër àdduna yëpp, tu vas jamais voir ces histoires là ku nit koo xam ne bàyyi na nguur jox xaritam. Léegi nag président Diomaye, maa la ko ñaan, patriotes yi am nañ jot, réew nañ, sakkan nañ, bari nañ li ñu def le président Macky Sall. Moi je te le souhaite pas, ngir Yàlla war a suuli. J'espère que quelqu'un entend ma voix. Yàlla na jàmm dellu ci si ñoom ñaar seen diggante et que le programme recommence. On n'a pas le temps à perdre, on n'a pas le temps. Mais si c'était à refaire, nous on est des patriotes, talib Ousmane Sonko, notre camp est choisi.
Yow Jomaay, nga jóg ak sa baat bu sew, nga mel ni xandalu xandal yi nga xam moom laa daan fooyee ma nekkee xale. Kubéeru boisson yi laa daan jël, dóor ko, bëtt ko, def ko xandal naan
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Man léegi sax laa def yëfu jigéen. Sa baat bi mel ni lu ñu xandal, nga manqué, nga wayadi. Yow dangaa gën a wayadi. Yow Jomaay, dangaa gën a wayadi, parce que nit ki dalaa jëlee dans le décès, sang la ba nga set, ñëw imposer la Sénégal, Sénégalais jaay la, Sénégalais jaay la Afrique. Nga taxaw tey kooku nga ne kooku nga bëgg a jam paaka ginnaaw. Yaa ngi nax sa bopp, yow Diomaye Faye. Nga ne xale yi dee doo leen àtte. Yow Diomaye Faye, dangay wax li nga lu la neex. Xale yi dee di nga leen àtte muy neex, di nga leen àtte muy naqari. Yow Diomaye Faye, yow jox Jomaay Jaaxaar Fay, xale yi mu neex la di nga leen àtte, mu naqari leen di nga leen àtte. Loolu par la force la, ndax dangaa jaar ci seeni cadavre, jaar seen deret pour ñëw dugg ci biir nguur. Kon xale yooyu nga taxoon ba ngay campagne naan koo leen di votel Diomaye, kuy jàpp sàcc yi Diomaye, kuy jàpp ñi rey xale yi Diomaye. Xale yooyu dañ leen àtte par la force, mu lay neex muy naqari. Diomaye, xale yi ngay jooy di nga leen àtte, ngay ree di nga leen àtte, ngay crise cardiaque di nga leen àtte, ngay def AVC di nga leen àtte, ngay crise di nga leen àtte. Loolu man maa la ko wax fi, man Mariama Mané. Yow maqaama Ousmane danga, yow Ousmane danga koo doy fii à la cheville. Yow maqaama Ousmane danga dund ba dee doo am maqaamam. Sa baay dina dund ba dee du am maqaama bi Ousmane Sonko am. Sa yaay dina dund ba dee du am maqaama bi Ousmane Sonko am. Nit ku ne danga koy nangul lu ko Yàlla def.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ousmane Sonko, tu n'arrives pas aux chevilles, tu es le déchet. Yow tu es le suppôt du diable. Yow Diomaye Diakhar Faye, yow traître nga, yow jaam nga. Waaye Ousmane Sonko moo la gën. Nee naa la benn boo def ci lu maal ci jëmmay Ousmane Sonko, Yàlla mu ngi fuul Ousmane Sonko ci lu baax, di ko yokk, du ñu yokk ñun ñi patriotes yi. Xale yi dee par la force, mu neex la mu naqari la, yow Diomaye di nga atte xale yi, ndax dangaa jaar ci ay cadavre, jaar ci ay deret, jaar ci ay deret pour toog ci nguur gi nga toog te. Yow Diomaye Diakhar Faye, xale yi di nga leen atte mu neex la, di nga leen atte mu naqari la. Yow Diomaye Diakhar Faye, yow Diomaye Diakhar Faye, xale yi dañ leen di atte mu lay neex, nga leen di atte mu lay naqari. Yow Diomaye Diakhar Faye, xale yi di nga leen atte. Ñëpp xamoon nañ ne yow kulunaa nga, ñëpp xamoon na yow kulunaa nga. Ba nga demee takk jabu ñaareelu kulunaa la ñu xamoon ne yow baaxoo. Ba nga tab demee nëbbatu dem takk sa ñam ñaareelu kulunaa boobu, nga xam ne c'est le fruit de Macky Sall. Sall ngaari reykatu nit, Sall ngaari lekkkatu ndey xaalis, lekk sañu ndey xaalis yëpp dem génn dëkk bi. Yow Diomaye, yow doo nit.
Yow Diomaye, yow baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Waaye di nga xam ne pour nga jot ci Ousmane Sonko, faw nga jaar ci ñun ba pare. Pour nga jaar ci Ousmane Sonko, pour nga jot ci Ousmane Sonko, faw nga jaar ci ñun ba pare. Te bu yeboo nga teel
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Boo bëggee sa bakken, Ousmane Sonko mooy songu sànku. Li may wax nii, ñi ma xam xam nañ li ma wax bu baax. Génnal ci li nga nekk, yow Diomaye Faye, yow Diomaye Diakhar Faye. Sa ndeye ngi dund, sa baay ngi dund. Sa waajur buñ la bëggee, sa waajur bu góor ak bu jigéen buñ la bëggee, nañ la teel a rawale depuis léegi. Nañ la génne ci non-sens yi nga nekk, nañ la génne ci non-sens yi nga nekk, te nga delluwaat à la raison.